Ñëwoon tey, bu waa Balla Gaye ñëwoon ne pour nga jàppale leen ci combat beeg yooyu noonu, ba xam di nga si mën dara, mooy la déedéet, loolu kenn mun si dara. Kon moom li mu wax am na fu ko teg.
Esther, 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 xaalisu mbër poson la de, c'est pas lekkable de.
Xaalisu?
Mbër poson la de, c'est pas lekkable de. Caaxaan caaxaan génneewu ko de, garantie bu wóor. Xoolal, xoolal, dama lay nettali benn mbër balaa ñuy bàyyi sëñ Bada.
Kon sa waay doful.
Xoolal mbër mi, sëriñ bi def ko ne yaay daan. Ay dara mu ànd ak sëriñ bi, ñu nekk ci stade bi. Arbitre sifflé rek, sëriñ bi daw génn. Ñu daan mbër mi, ñuy xool sëriñ bi ci stade bi, gisuñu ko, fekk daw na. Daa bàyyi ba arbitre sifflé rek mu daw génn. Donc mbër boo koy garanti, da nga ko naan potu café baa ngi nii. Yaa koy jël, waaye da nga may jox temps. Mbër mi bu la koy jox, du la ko jox ci ruqu de, day teg estafam. Bu dee Tapha Tine, ñoom Omes dinañ toog, ñoom Grand Ndiogu dinañ toog, ba Samba Fall dinañ toog, Ndiaga Fall dinañ toog, Ousmane Dramé dina toog. Damay joxe noonu ay tur quoi. Dinañ toog, ñu toog, nga ne ah, man de gis naa ndam, sarax bi temps la, waaye temps nga may jox. Waaye dañ la naan boo wóoloo sa bopp, comme 2 millions ngay laaj, bàyyi ñu jox la 1 million, buñ daanee jox la 1 million. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa.
Moo tax nga gis mbër yu bëri, bu ñu paree, bu ñu daanee ba pare, dañuy wëraat sëriñ si, parce que avance lañ fay bàyyi. Esther, nga yaakaar ni xaalisu mbër daal lekkaabul ba ne bu ko lekkee dina ko guqi de.
Non, wala lu wóor nga wax. Daa
Sama waay teel naa daw, wala sama sëriñ teel naa daw.
Billaay.
Léegi tonton Lamine.
Waaw.
Sànq ci question bi ma la posé, li tax ma waxaat la ko, je l'ai fait exprès pour ñu déggu dégg. Nekk naa ngaaka nag, waaye duggaat naa ci biir game bi. Mooy que game bi ni ma ci duggee mooy que dama bëgg a sauver léegi.
Non, ngaaka nga woon commencement bi.
Léegi game bi du ma ci duggee mooy pourquoi pas ngeen jël CNG utal leen salaire.
Xam nga boo naan ngeen, man boo naan ngeen rek, man dama doon wax kon est-ce que ministre des sports duma fal président CNG, ma jël la jox la moni bi, jox ay dara organisation bi.
Léegi ma teg ko ci code, ma ànd ak Elzo rek ak Aïdara. Non, léegi ma teg ko ci code.
Wallaay ndeysaan.
Léegi CNG, xam nga nuñ koy falee? Xam nga président CNG nuñ koy falee? Ministre des sports fi toll nii, mandat bi ma leeralal la, mandat bi CNG nekk, Matar Ba moo leen ko joxoon pour 2 ans. Dégg nga?
Waaw.
Matar Ba moo leen ko joxoon pour 2 ans. Lat Diop, ministre des sports, ñëw renouveler leen ko, pour renouveler leen ko daal, ne leen doxal leen ni leen Matar Ba wóolu woon, noonu laa leen wóoluwaatee. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waaw.
Donc tey bu neexoon ministre des sports, tey CNG bi duñ ci fanaan.
Nekk nii, xoolal, 6 heures du matin moo jot, mais xam nga moo gisee nga invité ko, dama kontaan parce que moom, xam nga, tey jii nii maanaam dañ gisatuñ ko si làmb, mën naa ne gisatuñ ko si làmb lu bëri. Te père dafa bokk si làmb. Am na foo xamante ne nii tey jii nii ñun ñëpp star yi nga fiy dégg yëpp, bu ñu fiy dégg ñun, moom jëmmam bokk na si, am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Waaw, kon tamit gisatuñ ko si làmb, mais amuñu numéro buñ ko mën a déggee, mais fu ñu toll fu nekk rek suñu xel mi ngi nekk si moom, te ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax a baax.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin, amin.
Waaw, di xam ni moom, parce que am na lu bëri lu mu joué si suñu carrière bu baax a baax a baax a baax. Kon kooku noonu mënuñu ko fàtte si suñu carrière, mënuñu ko fàtte si suñu dara.
Def naa moo reporté woon combat Siteu
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Non, Seck, Seck.
Déggoo.
Seck, maa ngi lay nuyu. Esther.
Waaw.
Yow xam nga ni dañ doon nekk pro auto di añandoo ak Modou Lo ci Ibulaay.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bokk naa rare personne yoo xam ni Siteu xëcc na ma. Ma ñëw toog ci biir chambre à coucher, je pèse bien mes mots, biir chambre à coucher.
Sama kanam loolu mooy.
Kon man dama toll foo xamante ni ci làmb ndey ji seex laa njaaxaanaay laay tëggee.
Ngay tëddee.
Te jiiñ nañ ma ku nekk. Balla Gaye la faral, Bombardier la faral, Pathé Ndiaye la faral, Ousmane la faral, lu nekk dégg naa ko.
Am nga ci droit sax.
Lenn rek laa déggul ci làmb mooy Lamine Samba biir na wasin na. Mais à part loolu lépp laa dégg. Mais Seck, dafa di jamono ji ñu toll nii samay gëléem dañoo màgg.
Wallaay.
Seck, am naa ay sët, ay sët laa wax, ay sët. Lamine Samba bi nga xam ni 10 ans ci ginnaaw ak léegi wuute na. Man dama daan sol ay jean déchiré, daan sol lu ma neex. Léegi su may génn, samay doom dañuy contrôler li may sol. Su may wax samay doom, su may dem làmb ja, dañ may lugg mel ni kuy lugg jaan. Papa, liñ lay wax ci TikTok bi, ay dara mii am na benn xeer bu ma sànni boo xam ne samay doom ñoo ma ko doon envoyé.
Waaw, ay dara sérieux wu.
Non, ce n'était pas méchant, hein, ce n'était pas méchant.
Dama koy jaxase
Mais samay doom, sama doom bi nekk Italie, samay jarbaat yi nekk Angleterre ñoo ma koy envoyé. Donc ku boot bukki xaj dina la bëw. Léegi Seck, boo demee ba nga xam ne def nga 23 ans ci métier mi, 23 ans ci làmb, mu am ay Lamine Samba numéro 2 mbër, am ay Lamine Samba numéro 2 reporter. Tu dois mettre de l'eau dans ton bissap.
Dëgg la.
Tu n'as plus rien à prouver. Administrativement, il ne me reste pas beaucoup d'années pour ma retraite. Donc il faut man ma jéem a diluer wu, parce que mënuloo fexe, même boo ma doon saaga ndey, même boo ma doon xas, buñ la nee limal 10 reporter ci làmb, même boo may saaga di nga ma ci boole. Ngeen baal ma, ma joxe benn anecdote bu ndaw. Bi ñuy inauguré arène nationale, président Macky Sall moo ko inauguré. Ñu toog, ñu taxaw pour nuyu président de la République. Fi ma taxaw xat, ma tàncaloo. Kon bugguma buuxante ay dara, ma puus taxawee nee. Farba Ngom mii tey ne ma: "Yow doo dem taxaw nuyu président?" Ma ne ko: "Non, fee dafa xat te du ma buuxante, amul solo. Bu ko kenn nuyoo rek, ñëpp nuyu nañ ko." Mais la preuve, bi président di nuyoo, di nuyoo, di nuyoo ba jàkkaarloo ak man 100 mètres nee ci ginnaaw, moom dafa ne: "Eh Lamine Samba, fu mburu mi di tàngee?" Ma ne ko: "Président, ci yow lay xoyom xoyomee." Et pourtant nekkuma woon ci ligne bi pour nuyu ko, joxuma ko loxo. Dafa nuyoo ba yem ci man nii rek, ne ma: "Lamine Samba, fu mburu mi di tàngee?" Ma ne ko: "Ci yow lay xoyom xoyomee." Suma tante génn àdduna, ñu dem Tiwaawan ci rawdu Serigne Babacar Sy. Ma fekk fa Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Ibn. Boobu temps Serigne Babacar Sy Mansour mi nekkul xalif général des Tidianes. Sama tante Ndey Anta Dieng bu âge Mansour Mbaye, moom ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla yàlla woyofal suuf ci kaw.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy defar suma tante, ma dugg ci jumaa ji pour julli, ma fekk Serigne Babacar Sy Mansour toog ak Serigne Mbaye Sy, Serigne Abdoul Aziz Al Ibn. Ma dugg ci rek, du ma wax kan la, kenn ci ñoom ne ma: "Xanaa fii lay mburu bi di tàngee tey?"
Mais loolu neex na waaye.
Mais imagine loolu, Seck Sita. Mais lan laa amati lu may buuxante?
Dara dàqu ko.
Léegi man sama man Waaw, man xoolal, man sama style reportage bi ñu doon critiquer au début,
Dara dara.
Ñaari mesure.
moom la ñëpp jël léegi.
Moom la ñëpp jël léegi.
Moom la ñëpp jël, ñëpp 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 ñëpp. Te pourtant commencement dañ ma doon critiquer, ma dégg ci lu nekk. Mais gi reporter boo gis bëgg na mel ni Lamine Samba, waaye loolu du ma ci sant Yàlla.
Waay, sant
Mais est-ce que xam nga ni Seck ñaari montre la yor? Sénégal ak Amérique.
Lan laa am lu may buux? Non, ñaari montre laa takk. Xoola man foo ma fekk anam man foo ma fekk ñaari montre laa takk.
Waaw.
Ay dara.
Sama identité la.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi. Boobu léegi dama doon bañ a dagg ngeen dégg ma.
Day expliquer loo xamante ne. Day expliquer loo xam ne dafa yéeme.
Waaw. Waaw.
Te loolu yëpp dafa bokk si làmb, te ñun tamit dañoo nekkoon ay xale yoo xamante dañoo nekkoon ay xale. Du ma ne dañoo nekk ay xale instant bi, dama ne dañuy nekkoon ay xale yoo xamante ne nii doon ànd ak koo xamante ne nii maanaam daf ñu jaraloon lu ne. Te tamit comme li mu wax nii, du ñàkk si làmb, ñun am na bis yoo xamante ne nii mer nañ si moom, am na bis yoo xamante ne nii bëgg nañ si moom. Moo tax tamit ñun tamit xoolal, ñun tamit duñ am kersa quoi, duñ am dara loo xamante ne nii di ko xoolal di ko baalu ak tamit c'est xam nga si Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi toog di ñu seetaan ñun ñëpp, parce que maanaam tamit bu dee benn fan la am na ne nii wax ko si moom rafet la, wax nañ ko si moom, bu dee lu ñaaw la wax nañ ko si moom. Te tamit loolu noonu dañ ko koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko xamal ni ko moom, waaw, moom suñu papa la. Te tamit waaw, maanaam am na lu bëri lu mu joué si suñu carrière, te loolu noonu dañ koy tëddee, dañ koy yeewaale barke Sëñ Tuuba, billaay wallaay, waaw.
Mais ma jox la benn exclusivité.
Te gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal barke Sëñ Tuuba.
Jërëjëf Siteu.
Waaw.
Seck Siteu. Seck Siteu, Gaynde Faramare, Esther ak Aïdara, ma jox leen benn exclusivité.
Waaw.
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 Ma jox leen exclusivité. Est-ce que yéen ñëpp a nga may dégg?
Ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Maa ngi bind benn livre. Livre bi pare na presque. Xam nga livre bi nu mu tudd?
Ah.
Un griot incompris dans la presse. Dinaa la wax après le mot griot lan moo tax ma employé un griot incompris dans la presse.
Incompris dans la presse.
Un griot incompris dans la presse. Ousmane Sène moo ko préfacé.
Ok.
Ok. Kañ lay génn?
Presque livre bi pare na. Ma jox la exclusivité. Te Aïdara Mbacké, ma jox la exclusivité bi. Parce que li Seck Siteu wax dëgg la. Maanaam gars yi dañ ma comprendre ni ma leen rogo jeeroo ba dugg ci làmb. Dama leen rogo jeeru. Xam nga nan laa leen rogo jeeroo? Da ba léegi mi ngi ci digg ndëndëm. Dama ñëw ci làmb fekk Bécaye nekk ci digg ndëndëm ak 2S. Nga xam ni bu ma musaan dégg Bantamba Bécaye Bantamba, sama fit bi dana tëf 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 ndax tiit. Mu leer la ne yow ci àdduna yëpp moom la ñuy suivre parce que amul woon concurrent. Jamono boobu la Bécaye jógee Walfadjri dem 2S, man ma jógee Oxygène ñëw Walfadjri. Dégg ngeen ma? Non, déggoo leen ma de.
Lay dégg bu baax.
Waaw, man moom dégg naa bu baax fi ngay waxee.
Ay dara jamono Oxygène FM Pikine ñëw Walfadjri war a def li Bécaye doon def te kenn mënu koo remplacer.
Mais ñu ne pourquoi le mot incompris en tant que griot?
Maa ngi ñëw li Seck Siteu wax léegi. Seck Siteu nee na am na ay jamono yoo xamante ne nii yàq nañ ma lu mel ni xeme ci ñàkk xam. Ay dara bii yàq na ma lu mel ni xeme ci ñàkk xam.
Dafa yëpp ay dara du yoon.
Keroog ba ma toogee ak Modou Lo di añandoo ak moom, si la ma Modou Lo ne non, man comprendre moo woon Lamine Samba, yow kii nga.
Ndeysaan.
Tyson, mais Marème, ça va? Tyson bi ko CNG daggee xaalisam boobu ba mu des 5 millions. Loolu sax bind naa ko ci livre bi. Marème, dama lay dóor de, noppil. Bind naa ko ci livre bi. Tyson dafa jël xaalis bi jox ko Abdoul Aziz Mbaye maam Fama, 5 millions, ne ko séddale ko képp kuy wax ci làmb, waaye bu ci Lamine Samba bokk. Gars yi déggoo leen ma de.
Dëgg la waaye.
Ñu dégg leen bu baax.
Déedéet, gars yi déggoo leen ma waa ci incompris boobu.
Dañ ko yëgul woon, mais dégg nañ la.
Mu ne nañu jël 5 millions yi ñu séddale ko képp kuy wax ci bokk. C'est parce que saa yu ñu musaana daan mbër, kanam gi takk suuf, Bu may reporté dama naan kum leen di fàttali kan la ñu mbotoon mbot mi.
Wax nga dëgg.
Est-ce que xam nga kon yéen a ngi ñëw.
Waaw.
Léegi Tyson woo ma këram. Non, Tyson c'est un grand homme. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tyson c'est un grand homme.
Moo yóbbu làmb
Il mérite plus de respect. Ma toog ci saalu Tyson, Tyson taal teleem. Tyson teg na daanaka sama 10 reportage. Dafa doon natt ndax man dama ko nennu, ndax man moom rek laay wax bu daanoo wala mbër yëpp laa koy defal. Tyson de mu toog di kii, mu ne ma man dama la mere woon parce que dama yaakaaroon ni yow man nga nennu ci làmb ji ba ku ñu daan bu kanam gi taqee suuf sax nga jël allusion ci man. Maa ngi lay jéggalu parce que yow li nga may wax ngay wax mbër yëpp. Daal di génne ay machette or, machette or. May ma machette or, yëkkati xaalis bu bari may ma. Ne ma yow tu es un incompris, ndax yow xàmmeewoo mbër mu ndaw, xàmmeewoo mbër mu mag, mbër muñ fi daan nga yàq ko lu mel ni xeme, mbër mu fi daan nga tagg ko. Xam nga lan moo tax ñuy wax man dama ànd ak Balla Gaye? Ma wax leen ko tey, xam nga lu tax? Man géejawaay laa am kër, géejawaay laa dëkk. Waaye parcelle la sama kër papa nekk. Balla Gaye xuloo naa ak moom 5 ans bi mu gàddaayee 5 ans parce que dañu daan Sa Thiès. Mandiaye ba may la dañu daan Sa Thiès, ngeen baal ma, ma ne daan nañu Sa Thiès ba daanaale Balla Gaye, daan Double Less, daan képp ku dëkk Géejawaay, daan Buri Bàccili, daan Bàccili, daan Mohamed Bàccili, daan loo xam nga loolu laa waxoon.
Waaw, loolu waaw, loolu waaw.
Ma ñëw di interview Sa Thiès, Balla Gaye fël sama loxo ne Sa Thiès du wax. Ma xuloog moom 5 ans du ñu wax, 5 ans. Xam nga kañ la ñu juboo? Xam nga Balla Gaye dafa gàddaayoon làmb. Otoom ak sama oto dañ daje ba tuuti ñu def choc. Mu génn otoom di xool ndax sama oto laal na otoom, ma génn ma xam ni moom la. Duñ nuyante, duñ wax. Mu ne ma, ma ne ko Balla na nga def, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko dama bëgg la invité ndax yow doo kuy génn làmb, yow dama la bëgg invité dimanche. Balla mu ne ma naam, ma ne ko yow waroo gàddaay te gàddaay bi daa yàgg, ñëwal ma invité la nga delluwaat làmb ci sa place parce que da nga am sa place ci làmb. Foofu la ma ne waaw. Émission boobu ma def amul ku toog Sénégal te jooyoo. Amul ku nekk Sénégal ci réew mi ak ci bitim réew te jooyoo. Tu as pas versé des larmes, amul. Loolu émission boobu moo delloo siwaat Balla Gaye ci làmb. Am na wala amul?
Am na.
Dëgg la, dëgg la.
Non, lu leer ba pare dafa
Keroog ba Pape Mayel, keroog ba Pape Mayel Diop di yóbbul Siteu billet Makka pour yaayam, man la Pape Mayel Diop jox billet bi, man maa dem ci kër Siteu yóbbul ko billet bi pour yaayam dem Makka.
ñëpp seetaan.
Sekk Siteu damay fen wala?
Dëgg la, dëgg la, lu leer.
Tey man kon làmb dama cee tëddee njaaxaanaay. Mun nga ma waxal lu nekk ci àdduna, boo ma fayoon 100 millions fi mu toll nii ne ma kër Balla Gaye xaw ma ko. Këram gi fii Géejawaay xam naa ko de, mais këram gi mu dëkk léegi xamuma ko.
Bëgg fàllu borom baax sama bëgg naa
Kër Tapha Tine xaw ma ko, kër Bombardier xaw ma ko. Siteu dem naa këram maag ak Pape Mayel ñoo ànd. Kër Modou Lo musuma faa teg sama tànk.
Dëgg la.
Pro auto lañ doon daje. Xaw ma benn mbër, man mbër mu am combat sax daw naa la.
Dëgg la.
Waaye nag léegi boo nekkee ak sa ay nawle, waaye tibb bu tàng bu ñu yëkkati teg la ko te xamuñu la, tu es un incompris.
Ok.
C'est pour cela que j'ai titré mon livre Un griot incompris dans la presse.
Ok.
Non, loolu leer na.
Donc on vient de comprendre. Mais le peuple réclame.
Jumo Afia waaw.
Jumo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Aïdara, maa ngi lii daa am damay war a dem liggéey nii, xoolal maa ngi waaw maa ngi leen di maa ngi sant bu baax.
Waa.